Transport, gis nañu président de la République moom moo ubbi li nga xamante ni moom mooy boobule waxtaan. En tout cas, bu ñu ci jógee, est-ce que saafara mën na daal di juddu bu baax ci li nga xamante ni moom mooy ci accident yi ñu nemmeeku?
Waaw, xam nga accident moom, d'abord foog ñu am lu ñu ciy génne muy dogalu Yàlla. Ñu xam ni bu amee dogal Yàlla am na ci. Ñu jël loolu teg ko ne ba noppi ni d'abord dogal moom day am. Mais beneen bi ci des muy lan moo ci responsabilité ki def accident bi. Parce que mooy li may faral di wax sama mbokku techniciens yi ci automobile, ñoom Mactar Faye ak yooyu, mooy directeur nouvelle prévention routière, sama mag jooju maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Dañuy wax ni saa bu accident amee, ñaari défaillance moo ko sabab. Défaillance technique ak défaillance humaine. Dama leen di faral di wax ni man sax góoma défaillance technique, man défaillance humaine dong laa gëm ci accident. Parce que même bu dee défaillance technique, pratiquement oto balaa dara di xew, balaa dara di xew daf la koy signaler, soit ci moteur, soit ci leneen, soit fi ngay toll accident di am, nee nañu ne fii boo fa tollee na nga daw lii, soit bu accident day am nee nañu la yow yaa war a wàññi wàcc, yow yaa, c'est-à-dire que foog mu am kenn ku respecté wul li mu war a def. Kon même bu fekkente ni bii oto dafa def accident, ñu ni pneu bi dafa toj, pneu bi jeexoon na. Par exemple Ousmane Sonko bi mu jógee Saint-Louis, yem ci benn bus bu daanu, ndeysaan, mu dugg ci bus fekk sax photo ci biir bus bi. Bi mu génnee lan la wax chauffeur bi? Ni ko xam nga ni yow mi doon dawal oto bi, xam nga ni pneu bii toj nii, xam nga ni daa jeexoon bu yàgg. Di leen bàyyi xel di wax ak ñi moom oto yi, bu pneu jeexee ñu mën ko changer. Xam nga loolu tey da nga naan défaillance technique la parce que pneu bee toj, mais défaillance humaine la parce que nit ki gis na pneu bi jeex, mu war koo changer te changer wu ko. Donc accident lépp dafa dajaloo ci défaillance humaine. Mën nga jékki-jékki benn folie dab la, nga daw vitesse boo xamante ni bii da ngay pousse 160 mu neex, nga toog ràcc, lépp mun na ci am, mais lépp dafay delluwaat ci défaillance humaine. Ok, gouvernement bi rôle am la def. Rôle am mooy remarquer ni accident yi bëri na, accident mortel yi surtout, nit ñi ni ñuy faatoo metti na. Donc nañ ci jéem a indi solution. Nan lañ ci indee solution? Ñu waxtaanee ko. Maa ngi leen di ñaan aussi nañu ci impliqué ñi nekk ci secteur bi, parce que ñooñu boo leen ci impliqué wul aussi, daanaka mën na bañ a am njëriñ. Parce que même mesure yi ngay jël mënut a ñàkk mu am ay mesures, am ay sanctions ci ñi nga xam dañuy def maa tey, mais mënoo fexe ba chaque oto nga teg ci benn policier. Mënul nekk. Bu fekkee loolu amul nag, kon am na ñoo xam ne saa bu ñu génnee indiwaat seen comportement ak seen jikko. Nañ ci impliqué ñi nekk ci secteur transport, nañ ci impliqué même ñi nga xam ne nekkuñu ci secteur transport, parce que ñi yor ay oto nekk ci biir, nekk ci kaw tali bi te nekkuñu ci milieu transport. Parce que foofu beneen question bu sew la: est-ce que oto yi def accident yépp ay auto transport la, wala oto yoo xam ni duñu ay auto transport? Oto boo xam maanaam day liggéey pour transporter ay nit di ci am tuut ay revenu, wala oto boo xamante ni bii oto bu Khalifa Fall la mu ciy doxi soxla. War nañu comptabiliser chaque année nombre d'accidents yi am yépp ay auto transport la ak yan moo ci ay auto particulier. C'est-à-dire même ñooñu dañ leen ci war a impliqué. Khalifa Fall ci boppam kese, ñu ni ko yow da nga yor sa oto, mais nii ak nii nga war a dawalee. Xam nga dañuy wax tey boo seetee ñiy contrôler ci kaw tali bi en général, ñi ëpp ay pièces la ñuy contrôler, mais Khalifa pièce li muy am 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 solo, comportement ak machine ak ëpp solo. Oto bi daw amul visite technique du yoon de.
C'est pas normal.
Parce que jalgati la. Mais ñaata oto ñooy am visite technique te waruñu am visite technique? Loolu itam laneen la. Khalifa, pour wax la ni suñu secteur transport nañ ko xoolaat. Am na ñoo xam dañuy def mutation oto, muter seen oto, oto bi nekk Ford, ñu defal leen ci type oto bi ak modèle oto bi, ñu def ci Chevrolet.
Ah oui.
Oui, te loolu rarement sax ngay gis ñi def contrôle ñuy bàyyi xel ci défaillance yooyu di am. Pour te dire que contrôle bi li muy am am solo ci wàllu këyit ba xam oto bi nekk na en règle pour daw wala dawul, mais bàyyi xel ci comportement wu kii dawal oto bi moo ëpp solo.
Ci melokaanu kii dawal oto bi. Loolu mu ëpp solo, Xalifa. Kon bu fekkee président de la République da cee woote wax ci, nañ ci waxtaan ak transporteurs yi, nañ ci waxtaan ak képp ki dawal oto, mais nañ ci waxtaan association des victimes d'accident automobile. Il y a une grande association bu boot des centres de membres yoo xam ne ñëpp ay victimes lañu ci accident automobile. Ñëpp ay séquelles la ñu am, ñi benn tànk lañu, ñi benn loxo, ñi benn bët, ñi dañoo tëlbëti. Tey am nañu benn association bu mag bu ñu taxawal fii. Yàgg na, ëpp na 10 ans association boobu. Parce que ñooñu li tax seen boole leen ci am solo, koo ci toogal mu nettaliwaatal la histoire accident moom bi ko loolu dalee, di nga mën a xam ban douleur la ñuy dee ci accident boobu mu mucce moom dund avant ñuy dee.
Accident bu mu def.
Yooyu yëpp daf ci am solo. Mais xëy na comme début la bu gouvernement bi entamé, El Hadj Malick Ndiaye dina ko yaatal ci ndimbalal président de la République ak ndigalam pour ñu gën ko yaatal, waxtaan ak képp kuy dawal oto, jéem a yokk itam infrastructure yi. Suñu tali yi doy na waar. 1960 ba léegi soppiwuñu doxalin. Xanaa tali bu ñuy jaay, waaye bu ci dul tali bu ñuy jaay soppiwuñu la ci na nga meloon. Même bu ñu la tabaxee tabax bu bees, yaatuwaay ba nga yaatu woon dong ca nga yam.
Ñu tolloon lay toll.
Donc war nañu ko xoolaat. Am nañu yaakaar ci ni nañ ko xoolaat, parce que loolu mun na nekk aussi facteur boo xam ne dana wàññi tuuti accident yi. Ñu am yaakaar ni xëy na bu ci jëlee ay mesures ak ay matuwaay yu bokkut ak mesure Amadou Ba ya, xëy na dina doon lu mën a wàññi accident yi. Mesure Amadou Ba ya moom kenn waxaale wu ko moom, yooyu moom mesure caaxaan la.
Kenn respecté wu ko.
Waaw, mais mënuñu ko respecté. Xalifa, premier jour boobu bi accident bi amee, mooy accident aussi kilo bi ñu déplacé woo dem foofu, man boobu dañu def journal commenté 20 heures Sen TV, ma ni leen seen 22 mesures yi amul bopp amul genn. Parce que ci émotion lañ ko jëlee, te kenn du insulter même waaru ki dee. Imaginez, am na kenn ku dee ci accident bi nekkoon chauffeur. Avant muy départ dafa def benn vidéo di ñaax chauffeur yi naan leen dawal leen dawal bu teey, dawal leen dawal bu teggi ne moytandiku leen accident yi. Alors moom ci accident boobu la deewee. Donc vidéo am laataa muy def 2 heures de temps ci TikTok, moom dee na ci accident. Tu as vu?
Xoolal loolu.
Donc boo ñëwee kooku nga génn ci, nga ñëwee en tant que ministre ak si mbooloo ne si ginnaaw nga ni waaw indiscipline bi dafa metti. Waaw, ça c'est quoi? Mu ni leen ñoom ñëpp ci émotion dong la ñu waxee. Seen mesures yi ci émotion dong lañ ko jëlee. Amul benn préalable boo xam ne def nañu ko. Yow boo nee pneu occasion dootu fi dugg, fu Sénégal di jëlee pneu bu bees? Wax ma ñuy importer ku fi indi pneu bu bees. Bu fi benn pneu bu bees ñëwee, 20 pneu occasion ñëw nañu fi. Benn. Boo nee benn oto dootul daw guddi. D'accord. En tout cas oto yaa ngi daw guddi ba léegi de.
Waaw.
Mais war nga wax lan moo tax oto yi duñ daw guddi. Est-ce que accident yi am guddi ñu ëpp accident yi am bëccëg?
Bari na yam bëccëg de moom.
Est-ce que accident bi amoon noonu guddi mooy li ko sabab? Lëndëm mooy li ko sabab? Wala pneu bu toj la? Mais pneu bu toj la.
Dogalu Yàlla la de.
Comme accident bi amoon ba bus bi lakk itam. Exactement noonu la demee. Loolu lu ci nit man. Moo tax gouvernement buy jël ay dogal du ko jël ci émotion wala muy insulter mémoire ñi dee. Techniquement day waxtaan ak techniciens yi. Jël ay mesures ànd ci force de l'ordre yi pour ñu mën a am yenn ñu suttal bi ci des, ñu waxtaan ak askan bi dawal oto ci boppam, mais bañ ko lal ci wàllu politique.